أنا العبد الذي كسب الذنوب وصدته الأماني أن
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين الميامين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di kontaan bu baax ci dellusiwaat bi ci programme bi, di ñaanal ñëpp jàmm, waaye di ko sàkku ci yéen, di ñaanal ñëpp tawféex, di ñaan Yàlla boole ñu defal ñu tawféex, moom muy borom tawféex. Waaw, di wax ne rek ku ne xam na ne ñu ngi nekkoon ci sujet jàpp, xawma laab ak julli laa bëgg a wax. Waaw, ñu toll woon rek ci buntu balaa ngay julli lan nga war a laab, sa yére, dégg nga, sa yaram bi ak place bi ngay jullee ba pare. Ñu mujjee wax rek ci boo nekkee ci bërëb bi ngay tuuree ndox, naka nga fa war a nekkee. Léegi nag gannaaw bi loolu yëpp pare nag, nga war a dem jàpp nag. Léegi naka nga war a jàppee? Jàpp suñ ko waxee, c'est-à-dire mooy kon ndox am nañ ndox, parce que jàpp moom doo ko def te amuloo ndox. Boo amul ndox moom loolu beneen sujet la, mais comme si jàpp la nekk mooy kon ndox la ñuy utiliser. Léegi nag mun naa am xam nañ ni ñuy jàppee: raxas sama loxo, galaxndeku, xorxandeku, sëlmu, après raxas loxo bi, raxas loxo bi, masa bopp, masa nopp, raxas tànk, wala nga masa bu fekkee kuy masa la. Waaye est-ce que li ci war yëpp ci ciir bu nekk di nga ko def? Foofu lañ bëgg a taxaw tuuti, parce que dafa nekk lu am solo, te dafa am ñeent yoo xamante ne nii ci jàpp soo ko deful rek sa jàpp baaxul. Mooy ñeent yi nga xam ne moom borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne ñeent yooyu moom benn boo ci deful ni nga ko war a defee mooy njàppale moom baaxul. Te alquran moom la andi, muy raxas kanam ak loxo, ñaari loxo yi laa bëgg wax, ak masa bopp ak tànk. Ñeent yooyu noonu nga xamante ne ni boo ci deful rek, wala boo ci deful ni nga ko war a defee rek, su boobaa yow sa njàpp baaxul. Waaw, bi ci njëkk balaa ñu yegg si foofu nag, ñu commencé ci raxas lii nii, loxo. Loolu moom du farata ci njàpp, sunna la rek ci njàpp. Boo ko deful tamit yàqul sa njàpp, waaye comme yonent bi daan na ko def, ñu roy ko ci, parce que lépp lu ñuy def suñ mbiri diine rek ñun ci yonent bi lañ koy roy. Waaw, parce que dafa am sunna, am lu ñu tuddee farata. Farata moom mooy boo ko deful moom mooy li ngay def baaxul. Sunna nag yonent bi lañ ciy roy, surtout mu nekk sunna boo xam ne sunna mu akkada la, am na sunna bu mu féetlee la. Waaw, léegi ñu ñëw ci yi nga xam ne boo ko deful sa njàpp du baax. Bu ci njëkk mooy lan? Raxas kanam. Raxas kanam parfois du ñàkk sama genre gi da ngay ñëw rek jël ndox mi rek ne nii xëpp rek dem sa yoon. Yàkkamti yàkkamti ngaa jàpp sax dem julli, après dem nekk ci leneen, ñëw rek patam nii nii rek dem sa yoon. Waaw, te pourtant mun naa am ndox bi du yegg yëpp fu mu war a yegg, parce que lii yëpp ci kanam la bokk, ak ron bakkan yi ak yooyu noonu yëpp ci kanam la bokk. Waaw, bu fekkee koo xam ne bëtam yi dafa dugg ci biir yi yëm génn, ñu ngi jéggalu, wala bakkanam bi xaw a gudd tuuti, nga xam ne ndox bi boo ko deful nii mun naa am du lu yegg ci suufu bakkan bi, nga ñëw rek ne nii rek ne nii ndox mi rek dem sa yoon. Su ko defee dina am bërëb yoo xam ne mën naa am ndox bi du ci yegg, te bu ci yeggul, te loolu yàkkamti moo koy waral, te bu ci yeggul jàppal ne sa kanam gi moom kon raxasoo ko yëpp, parce que kanam buñ ko waxee lépp da nga kaa war raxas, ñëw si côté nopp yi nii jaar ni ak yi ron bakkan yi, ron bët yëpp. Kon foo boo fa yegsee da ngaa war a def ndànk, parce que mooy farata bi njëkk bi nga xamante ne alquran tudd na ko, nga war koo matal ni nga ko war ni mu ko waxee, ni ko yenent bi jàngale, mooy lépp loo xamante ne lu tuddee kanam la da nga ko war a raxas moom seen ndox bi da cee war a dem. Dégg nga, kon da defal attention nga fexe yépp ndox bi yegg ci ba nga xamante ne leer na sa kanam gi moom fépp tooy na, nga xam ne farata boobu moom jàll nga ko, def nga ko ni mu waree. Beneen bi ma bëgg gën a taxaw nag mooy raxas loxo. Raxas loxo moo ma gën a intéressé. Ndox fu mu dugg yomb na loolu, d'accord, mais Parfois da ngay gis koo xamante ne nii buy jàpp, buy commencé, masalan day raxas loxoom nii balaa ma yegg ci farata yi, lii sunna la, wax nañ ko, raxas sa loxo yi nii ba fii ba ci cëkku njare yi, nga gàllaxande ko, saraxande ko, raxas kanam. Léegi nag nga war raxas sa loxo bii nag, gisoo xam ne fii la day def ndox, day def kiim départ fii ñëw def nii, raxas fii, bàyyi lii nii. Te pourtant lii ci loxo la bokk de, booy raxas sa loxo bi, parce que lii farata la, raxas nga ko bi ngay commencé, waaye loolu sunna la, du farata. Te farata dañ ne la li ko dalee fii la ba ci cat cat baaraam yi ba fii nii da nga kaa war a raxas. Waaw, léegi nag bu fekkee ne yow da nga raxasee fii rek yem fii nii, raxasoo lii, kon c'est-à-dire lii raxasoo ko te lii ci loxo la bokk. Su boobaa sa loxo boobu nga raxas noonu, loxo raxas bi wérul, parce que da ngaa bàyyi loo xamante ne ni si farata ji la bokk te raxasoo ko, mooy baaraam yi, surtout diggante baaraam yi nii, nga fexe ba ndox bi laal ko yépp. Lépp loo xamante ne nii lu déparé fii la ba fii, dangaa war a fexe ndox bi laal ko. Waaw, kon loolu nit ñi nañ ci bàyyi xel. Da ngay ñëw rek gis koo xam ne benn benn lay jàpp, wala ñëw rek jël ndox bi rek soo def nii rek dem yoon, benn yoon rek dem yoonam, wala ñaari yoon, du bàyyi xel na sax loxo yi ci baaraam yi ci loxo yi la bokk. Après du ko raxas, dégg nga. Léegi raxas bi nga ko raxasoon ba ngay commencé, loolu mëntu nekk badilan ak muntu nekk raxas boo xamante ne ni moom mooy raxasu farata, parce que farata boo ci yegsee, lu ko dalee fii ba fii da nga kaa war a raxas, parce que lii da nga ko war a raxas ginnaaw bi nga raxasee kanam ba pare. Léegi nag kon loolu war nañ cee bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax, muy booy raxas ay loxo, defal la tout ba fexe lépp lu ko dalee fii ba fii nga raxas ko, diggante baaraam yeeg tout ça. Waaw, nga fexe ba ndox mi yegg fépp, mu leer na leen sa loxo bii nii lépp loo xam ne lu ñu tuddee loxo la raxas nga ko. Kazalik après nga def noonu ci beneen loxo càmmooñ bi. Su ko defee nga def lu ñu tuddee farata bi, matal nga ko. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la, surtout baaraam yi. Man foofu laay gën a taxaw, parce que ñu bari duñ ci bàyyi xel. Ñoom dañuy raxas fii rek jëm nii rek, loolu mooy loxo, te lii ci loxo la bokk. Baaraam dañ ko war a raxasaale ba mu set wecc, dugg ci biir kii. Kon su ko defee point boobu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Su loolu jàllee nag, masaa bopp moom jafewul. Su ko defee nga raxas sa tànk wala nga masaa sa tànk bu fekkee da ngay masaa, comme ni ci borom xam-xam yi wutee. Su ko defee foofu la ñuy taxawandi rek, di fàttaliwaat nañ rek ne amut lenn lu gën a ëpp solo lu ñu war a mën a nekk ba tax ñu yàkkamtu suñ jàpp wala ñu yàkkamtu suñ julli. Damay jógee fee rek génne sama néeg ñëw, allahu akbar, dégg na allahu akbar, ñëw rek dugg si toilette bi def li may def, yàkkamti dajale sama yére yi dem jàpp. Benn une minute nga jàpp si, sotti ndox mi mu yol sa cër yi rek, nga raxas sa tànk yi dem taxaw allahu akbar, fatiha gu baax sa doo ko jàng, wala yaa ngi koy yàkkamte sëgg siggi balaa 2 minutes si 5 minutes di nga ci dem ci toilette bi jàpp si, ñëw si julli si, ñëw tëddaat sa lal. Loolu ban jaamu Yàlla la? Kon côté boobu noonu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi gën a dénkaan ñëpp rek ñu gën a bàyyi xel ci jaamu Yàlla, ci fonk ko, ci respecté li nga xamante ne ni moo ñu war diggante ak moom. Te li may tudd nii bokk na ci, parce que dañoo war a julli ndax daf ñu war, Yàlla moo ñu ko sant ñu def ko. Te balaa nga julli il faut nga jaar ci étape yi nii, te kon étape yi dañ ko war a respecté. Waaw, jàpp ci boppam bi maa huwa jàpp nekkul loo xam ne lu war la, waaye boo bëggee julli il faut, parce que def na ida qumtum ila salaati, su ngeen bëggee dem julli ji ngeen doog a dem jàpp ji. Kon su fekkee julli lu war si ñun la, jàpp d'accord nekkul lu war, waaye soo bëggee julli day war si yow, parce que dañ laa digal nga jàpp balaa ngay julli. Kon jàpp day mujj nekk lu war, ndax julli moo war, te julli mënoo ko def te jàppoo, kon jàpp day war, julli gi moo tax. Kon loolu dañ ci war a bàyyi xel, ñu fonk ko, jox ko gëddëm ba mat sëkk, lépp lu ci war ñu def ko. Su ko defee buñ jullee nag, su boobaa li ñu waroon ñun ak suñu borom def nañ ko, ñaan Yàlla nag mu nangu lu ñuy julli. Su ko defee ñu ngi tëjee foofu di ñaanal ñëpp jàmm, surtout ñu tëdd ci hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla dafa leen tawfiq, ñu nekk ci ay jafe-jafe Yàlla na Yàlla génnee leen ci, incha Allah. Yàlla taxawu ñu, taxawu réew mi yëpp bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.